Sénéinfo International. Sénéinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su nekk ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. Sénéinfo.
Internet yu seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas yéene leen defal tënkub xibaar tey jeudi di 3 février 2022. Ñu tàmbale ko xibaaru biir réew mi. École Sénégal nag, xam ngeen ne dafa nekk ci ay jafe-jafe. Ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngalekat yi nag di amal ay grève, wante itam ci geneen wet ga ñii di élèves itam ñu ngi grève ngir daal lii di cours yi ñu mën leen amal ci yoon. Bésub tey bi nag, nguur gi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy syndicat enseignants yi jot nañ am ab waxtaan, wante nag ak ñàkk déggoo lañ ca nemmeeku. Li ko waral nag moom mooy système de rémunération bi, muy anam bi nga xam ne noonu la ñuy fayee jàngalekat yi, ca la ñu déggoowul. Bésub tey bi ab accident bu métti moo am ci route nationale une bi fi ñuy wax Yamong, nekk ci département bu Koungheul. Benn oto bu transport en commun boo xam ne dafa yeboon ay nit yoo xam ne dañoo bàyyee ko woon ci benn xew, moom moo këppu, ñetti nit ñàkk ci seen bakkan, amit ay nit yu bari yoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu. Fi mu nekk nii amatuñ lu ñuy laam-laamee ci élection législative yi nga xam ne dañ doon wax ndax dina amam déet ci atum 2022 bi. Démb ci conseil des ministres, président Macky Sall jàpp na datu dimanche 31 juillet 2022 ngir ñu amal ci élection législative yi. Xibaaru bitim réew, benn ponk lay doon, muy fële ca Nigéria. Foofu nag ab bato boo xam ne day liggéey ci wàllum pétrole moom moo tàkk ba sax mujjee suux. Bato bi nag ñu koy woowee Tritini Spirit, nee nañu mën na yeb ba lu toll ci 2 millions ci ay barigo pétrole. Ba mbir moomu di am nag, fekk na 10 nit yoo xam ne membre équipage bi la ñu ngi woon ci bato bi. Fi mu nekk nii nag ubbi nañ ab l'enquête ngir xool lu waral mbir moomu. Dañ koy jeexal ak xibaar sport. Gannaaw bi nga xamee ne nag am nañ ndam lu rëy démb ci kaw Burkina Faso ci demi-finale bu Coupe d'Afrique ba sax tax ñu qualifié lii di finale bi, gaynde Sénégal nag ba sub tey bi amal nañ seen entraînement ci terrain annexe bu stade Ahmadou Ahidjo foofu la ca Yaoundé. Wante nag ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon titulaire ci match démb bi dañ leen bàyyi ñu noppaleku, ba mu des ki nga xam ne moom mooy Saliou Ciss, moom bokkoon na ci entraînement bi. Lii lañu indi tey ci ay xibaar, di rafetlu seen teewlu, di leen jox daje ëllëg. Jaa ngeen jëf.
Askanu Sénégal ak bitim réew, seen groupe d'information bi di Sen Info International ubbil na leen ay buntam ci www.seninfo.net ngir ngeen di mën di am bépp xeetu xibaar ca ba mu jotee ci ay anam yu wóor. Moo xam xibaaru politique la, ci wàllu culture bi, cosaan ak aada, xibaaru tàggat yaram, xibaaru diine ak lépp lu xew ci àdduna bi. Mën ngeen a abonné wu ci YouTube bu Sen Info International ngir xam li xew ci seen réew ak fépp ci àdduna bi. Seen groupe d'information Sen Info International, ndimbalu askan wi moo ko tax a jóg.
Ana lan ngeen doon wuti ca Makka? Muy jàllaaba, muy cuuraay, muy bépp accessoire buy jógee Makka. Ana lu ngeen di wuti Makka? Lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji ba Dubaay, lépp loo xam ne da ngeen koy jëli ji maanaam foofu nga xam ni moom moo di ca Makkatul Mukarram, am na fii nga xam ni moom moo di ci Saloum Jidda. Saloum Jidda nekk fii ca 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Muy li nga xam ni moom moo di hijab yi nga xam ni kat moom la jigéen ñi di muuroo, muy li nga xam ni moom moo di cuuraay, muy zamzam, muy lépp loo xam ne da di abbaaya wala sijaada, lépp li nga xam ni moom ngeen ca bëgg, ñëw leen fii nga xam ni moom moo di 48 rue Fleurus angle Paul Holle. Da ngeen bëgg li nga xam ni kat moom moo di oud wala ambre VIP, muy parfum yu am maanaa yooyu di bàyyeekoo Makkatul Mukarram wala foofu nga xam ni moom moo di kat ca Dubaay. Jalaaba yaa ngoog, kurus yaa ngi fi, mbaxane yaa nga fa, parfum oud yaa nga fa, sijaada yu baax yaa nga fa, kaamin yaa nga fa, lépp looy soxla te muy jugee Màkk te muy jugee Dubaay, ñëwal fii nga xam ne moom moo di Saloum Jidda, 48 rue Fleurus angle Paul Holle, marché Sandaga, Dakar. Bazin yu baax sax am nañ ko, bazin yu baax a baax a baax a baax ca Saloum Jidda, rawatina nag lem yoo xam ne ña nga jugee Màkk yii miel. Jëlal gaaw 77 356 32 32, 77 356 32 32 wala 77 562 24 24.